Benn taalibeem boo xam ne dafa ñëw di ko woon kër gu raa gaa baax gum tabax. Mu ni ko nag kër gi baax na, waaye boo ko joxoon Yàlla moo gën. Mu ne ko nu ma koy joxe Yàlla? Mu ne ko da nga koy def ab jàngukaay, doomi jullit di ci jàng. Ba mu ko defee jàngukaay, doomi jullit di ci jàng, jànguñu fa Alxuraan, jànguñu fa hadis, technologie bi lañu fay jàng. Waaye dafa xam niñ ko ittewoo, ni ko jullit di ittewoo, mu jëng jëmale ay yëngutoom ci côté boobu, jëmale ay yëngutoom ci ni jullit yi ittewoo technologie bi, ittewoo nañ xam-xam médecine, ittewoo nañ nangam. Imaam Xasali jàmbat na ko ba tey. Imaam Xasali daan wax ni di sonn ci bànqaas yi fiq yoo xam ni ay werante képp lay andi, te réewum jullit moo dem lu ci ëpp ña fay faj mbaa ñu yor fa wàllu xam-xam yi ñuy ittewoo, lu ci ëpp ay yéefar la ñu doon. Jullit yi bu ñu bàyyi woon xel diine te gën koo dégg dëgg dëgg, ñu gën a yëngutu ci xam-xamu technologie boobu te liggéeyal ci Yàlla moo gën ñuy yëngutu ci xam-xamu fiq boo xam ne ay bànqaas lay doon yoo xamante ni werante képp lay indi ak i bañante ak xuloo ak xeex. Loolu lépp nag ak dégg dina lay teg.